Di dossier François Mancabou wala sax ak ñeneen ñu mel ni ay Fulbert Sambou ak Didier Badji, daanaka Ndeye Astou, dossier boobu ñoroon na Sénégalais yi lool, waaye ba ñu xëyee xamle nañ ne rek dossier ba gën nañ ko relancer, gën a xuus ci biir ba keroog ñuy am lu ci leer. Oui.
Oumou Khayri, man ba ma xëyee ba gisaat à la une François Mancabou, ñu indiwaat ko ci li nga xamante ni rek mooy mbir mi. Dama kontaan lool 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 lool. Parce que bu ñu xoolee gannaaw Libération, bu ñu tënkoo ci Libération, moom de juge deuxième cabinet bi daal dina indiwaat dossier boobu, muy dossier François Mancabou. Parce que nag wax dëgg Yàlla, ni mu génnee àdduna ca nañ ko nettalee, nekk na loo xamante ni bu fekkee ni nopp nga am, bu fekkee ni gët nga am, bu fekkee ab seetlu nga am. Louche na.
Louche na.
Louche na.
Maanaam am na lu ci.
Am na luy ñuul ci biir soow mi. Léegi nag liy ñuul ci biir soow mi, soit dañ koy sotti na, dañ koy seppi naan, soit ñu seppi ko tuur, soit dañ koy seppi naan wala ñu seppi ko tuur. Juge deuxième cabinet bi jëlaat na dossier bi, teg ko ci kaw table bi. Léegi Oumou Khayri, moom François Mancabou la ñu xamle woon gannaaw ba ñu ko mettre woon garde à vue, parce que nag nekkoon na fi koo xamante ni garde rapproché bu ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Dia Gadio la fi nekkoon. Donc ci période boobu noonu, laataa moo ba mu simmee, moom dafa nekk garde rapproché, am benn combat boo xam ne da koy mëne, combat wu da doon xeex injustice, combat wu li fi régime Macky Sall nekkee woon baaxul, jubul, dañ ko fiy jëlee. Réew mi ni mu doxee, ni mu doon doxee baaxul, jubul, dañ ko fiy jëlee. Taxawaay boobu la doon taxaw. Léegi nag ñu dem ba benn moment ñu jël ko comme ay moromam, tëj ko kaso, yóbbu ko garde à vue. Léegi nag nee na bañ ko yóbbuwee garde à vue, dafa toog ba mu yàgg muy mbëkk giri ya ba colonne vertébrale ba damm, ca la daal di génnee àdduna. Te Umul Xayri, gannaaw aussi bañ ko tegee ci ay base yu leer, ña nga ni moom ca boppam ba ñu ko yóbbuwee hôpital principal, am na ay vidéo yoo xam ne jot na ko envoyé famem, ay vidéo de torture yoo xam ne jot na ko envoyé famem, muy benn. Ñaareel ba, commissaire Sangare day ñëwaat.
Le commissaire Sangaré mi ñu doon dégg.
Tur commissaire Sangaré day ñëwaat ci dossier bi, ñu ngi ko ciy tudd. Parce que moom moo yoroon dossier bi. Commissaire Sangaré, boo fàttalikoo keroog naa la ci dossier 94 milliards yi, moom moo yoroon dossier bi. Te nee na defuñ ci liggéeyam. Dinañ ko woo ci dossier bi. Beneen bi ci topp mooy Umul Xayri. Lii man ci sama xalaat bu gàtt dafa war te war a mën a ne, parce que yow mettre nañ la en garde à vue. Garde à vue mooy lan? Sama bët teggeekuwul ci yow.
Surveillance.
Sama gët teggeekuwul ci yow, tëj naa la. Mais nee nañ yor nañ benn vidéo boo xamante ne duré na 13 minutes, vidéo boo xam ne da doon xaru. Ana vidéo bi? Ma ne génne leen vidéo bi. Vidéo bi ngeen doon wax ni yor ngeen ko te mu duré 13 minutes, vidéo François Mancabou fu mu doon xaroo te ngeen ni gis ngeen ko, duré na 13 minutes. Génne leen vidéo benn. Ñaareel ba, nit ki di nga ko mettre sous garde à vue, muy mbëkk gir yi, yow nga toog jàkkaarloog moom di ko filmer.
Te nekk ci biir commissariat.
Est-ce que yenu na maanaa? Est-ce que loolu yenu na maanaa? Yow nga tëj nit, muy mbëkk gir yi, di mbëkk gir yi, di xaru, yow nga yor sa téléphone, au lieu nga dem sauver ko, nga ni da ngay filmer. Wala bu fekkee ni ay caméra de surveillance la, ay caméra de surveillance la, mais ki nekkoon ci poste bi di ko garder poste, waroo quitter sa poste benn. Ñaareel ba, ndax cellule bi ñu ko tëjoon, ndax moom kese moo fi nekkoon? Parce que tamit c'est rare, c'est rare ñu jàpp la, yóbbu la garde à vue, nga dem fa yow kese, nekk fa ci benn cellule yow kese. Man gisuma ko. Da nga fay nekkandoo wal say nawle, te xanaa nawleem yi mu fa nekkandoo woon gisuñu ko muy xaru, ñu bàyyi ko muy xaru. Uma xëy gis nga parfois nag ay wax bu dofee nopp yi koy déglu war ni pëlëng. Man ci sama gis-gis, dafa yenewul maanaa. Yenewul maanaa ñu toog jàkkaarloog nit muy mbëkk ay giri ba colonne vertébrale bi damu, ñu ni dee na.
Mais attends.
Te yàgg a xeex, yàgg a bëgg réewam, yàgg a xeexal Sénégal, yàgg a xeex injustice, yàgg a xeex injustice. Te tolloon nañu si benn réew boo xamante ne xayri, ku fiy xeex injustice, ku fiy xeex démocratie, dañ naa la Ousmane Sonko nga àndal. Te Ousmane Sonko nee naa la arrangé wu leen, arrangé wul woon gouvernement ba Macky Sall. Man nag dama jàpp ne lii, procureur bi nu yor na vidéo bi, na génne vidéo bu fekkee ni dëgg la. Commissaire Sankara mii na ñëw wax dossier bi moom lañ ko joxoon. Antoine Félix Diome ñu ngi koy tudd ci biir dossier bi, parce que moo fi nekkoon ministre de l'Intérieur, te ñoo xamle woon ab autopsie. Dañoo xamle woon ni autopsie bi ñoom la ñu wax mooy dëgg. Est-ce que autopsie bi la ñu wax dëgg la? Gisoon nga fi ci temps wu Macky Sall, ba Franc ba moom mii di Antoine Félix Diome nekkee ministre de l'Intérieur, ay résultats autopsie yoo xamante ni du woon dëgg. Amoon na benn xale bu ñu rayoon fee ca Ngor. Ba ñu defee autopsie bi, La ñu wax ak la autopsie ba xamle du benn. Amaat na keneen koo xamante ne aussi defoon nañu autopsie, la autopsie bi wax ak ñoom la ñu wax du benn. Kon tey est-ce que mënuñu xaaraat ci dossier bii bu François Mancabou bii, est-ce que mënuñu ci xaaraat ni ñoom dañoo dëpp mbir mi? Parce que dafa louche.
Le contraire de ce qu'il avait avancé.
Dafa louche trop. Oumou Khayri, dafa louche trop trop trop. Te yeneen commando yi ñu jàppoon, bàyyi nañ leen, libéré nañ leen, bàyyi leen ñu dem. Mais pourquoi moom? Pourquoi moom? Pourquoi nga jàkkaarloog nit, sa moroomu nit, sa moroomu nit laa wax, muy mbëkk ay giri di xaru, ñëwoo jàpp ko?
Waa léegi mbëkk
Wala foofu 13 minutes wala foofu kenn nekk fa.
Mbëkk Ndey, xam nga la moom ma jaaxal ci mbir mi?
Nañu bàyyi dof dof lu gi.
Maanaam mbëkk grille bopp la, parce que bopp mooy mbëkk. Léegi colonne vertébrale par rapport ak mbëkk grille moom, loolu xaw naa sore.
Waaw. Nee na giri yi la doon mbëkk, mbëkk giri sa colonne vertébrale dem.
Damm.
Ah, nañ wax nit ñi dëgg.
Ah, loolu moom.
Ma ne c'est pas une première. Li ñu war a leeral ci dee bëri na. Deewu Didier Badji beeg Fulbert Sambou bii, c'est louche, nañ ko leeral aussi. Parce que mënuñu concevoir ñu nekk ay nit, ñu ni ñu jàpp ni yenn information yi nga xamante ni Ousmane Sonko yor na ko, parce que nee naa la ku ñu jàpp ni rek Ousmane Sonko, yow moom am nga moom ak am nga moom ak moom rapport, yaa ngi déggante ak moom wala yaa ngi gisante ak moom, dañuy jàpp ni am nga loo xamante ne yaa ko koy wax. Parce que dañ naan Ousmane Sonko nan la war a mën a jotee ci yenn information yi? Didier Badji, Fulbert Sambou, seeni famille jug nañu temps yee ne nañu leeral mbir mi aussi. Parce que mënuñu jàpp ni dañoo dem ci géej gi, dañoo dem napp ji, dañoo suux, ngeen ñëw indil ñu corps boo xamante ni kenn xamul, kenn mënu koo identifier, corps goo xamante ni kanam gi kenn xamul nu mel. Il faut que loolu it leer, parce que ñoom it dañoo am famille, te kenn ki ci la méttit lu loolu, méttit lu loolu, méttit lu loolu ba keroog muy génne, mu génn àdduna. Loolu it nañ ko leeral. Li fulu ci suñu bopp dafa bari. Bu fekkee ni nag lu Yàlla programmé la, alhamdulilah la ñuy wax. Mais bu fekkee ni loxoy nit da cee ne, comme bu Mamadou Moustapha Ba bii, enquête baa ngi en cours ba léegi. Mën nga xëy suba rek ñu jàpp kenn ni la ci la bokk, mën nga xëy ginnaaw suba ñu jàppaat keneen ni la ci la bokk. Donc nag gis nga dee yu rapide yooyu, dee yu rapide yi fi amoon, ay militaires yu réer, ay militaires yu dem yu jekk saay rek dee nañ, génn nañ àdduna nii. Ay militaire wala ay ñi fi nekkoon militaire mbëkk nañ giri bi, seen colonne vertébrale da mën a dee nañ. Dafa yomb, dafa yomb, parce que ñoom ñoo bokkoon même objectif, ñoo bokkoon lu ñuy xeex. Li ñuy xeex mooy démocratie, ñu delloosiwaat ko ci réew mi. Li ñu doon xeex mooy troisième mandat bañ a am. Li ñu doon xeex mooy ñu indiwaat ñu injustice, xeex injustice. Ñu xëy suba ñu ne génn nañ àdduna. Procureur ba na indi vidéo 13 minutes yi. Commissaire Sankaré nañ ko woowaat ci dossier bii. Antoine Félix Diome moo nekkoon ministre de l'Intérieur, autopsie ba na ñëwaat.
Diome, Diome la, Antoine Félix Diome.
Antoine Félix Diome. Xaw ma Diome, xaw ma John, xaw ma lu mu dul munti doon, nañu indiwaat mbir mi. Na leer, parce que nag Umul Xayri dafa metti nga jékki saa yi rek papa jàmbur, magu jàmbur, soutien de famille jàmbur, nga xëy suba rek nii ñu ni gaañu na, ñàkk na bakkanam, après jeex na quoi, amul lenn. Yow yaa yow amul yaa ci gisoon enquête. Dossier ba ma nga woon fa mu tegu ba tey. Léegi nag il est temps nag li lëndëmoon ci boppu Sénégalais yi, lu ci baree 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 bari mu leer. Ña réeroon ñu xam ndax dañoo réer wala dañ leen a sàkkal pexe wala dañ leen a exilé. Ña suuxoon ñu xool ndax réellement dañoo suux wala dañ leen a suuxal. Ña ni seeni colonne vertébrale dafa damm, ñu xool ndax c'est naturel wala dañ koo damm. Nañ indiwaat dossier bi ci yoon. Nañ tegaat lépp ci yoon, parce que ñoom aussi dañoo am famille. Gouvernement Macky Sall daal da ngay jég saa rek nit dee na. Nit koo xamante ni patul laagewul dara, dalu ko, feebarul, jég saa rek anam di dee na, dee na.
Xadu ci commissariat de
Dee na. Loolu dafa mën a, ah man Yàlla baax na.
Man da jaaxal na ma it.
Man ni Umul Xayri, yow mii xale bu ndaw sax soo ko koy wax danaan la loolu mënul ne.
Commissariat foo xam ne.
Commissariat central, garde à vue.
Surveillance.
Nga xamante ni gris yaa ngi nii, ñi aye garde ngi nii jàkkaarloog yow. Gris yaa ngi nii, ñi aye garde ngi nii jàkkaarloog yow. Te gris ba, est-ce que yow kese yaa fa nekkoon? C'est rare ñu gis la nga benn gris boo xam ne benn nit lañ fay dugal, nga mbëkk gris yi ba gaañu. Te kenn ñëwul.
Bu damm.
13 minutes, 13 minutes, imaginez loolu, 13 minutes nga koy mbëkk gris, kenn ñëwul.
Ana garde ya?
13 minutes. Nañ wax nit ñi dëgg laa la wax.
Ñu wax nit ñi dëgg.
Nañ wax nit ñi dëgg. Wax nga dëgg de, Khady Dione, nañ dem ñu like les vidéos, nañu like vidéo yi. Donc Oumou Khayri, nañu leeralaat point yooyu. Didier Badji, Fulbert Sambou, François Mancabou ak ñeneen ñi nga xamante ne dañoo jékki saay réer ni mër. Kenn gisatu leen, kenn déggatu leen.
Le pourquoi? Parce que dañu jàpp ne dañoo jóg, dañoo jege Ousmane Sonko. Dañu jàpp ne yenn information yu Ousmane Sonko am, ñoom ñoo ko jox. Nañ ko yóbbu ci yoon, na lépp leeraat. Yegg saay rek, ana papa, ana sama papa, sama papa, sa papa de gaañu na. An sama mag bu góor bi, sa mag bi de gaañu na. An sama nijaay, sa nijaay de gaañu na. Nu mu gaañoo? Géej ga lañ demoon di napp ji, suux. Ku yàgg dem géej, dem tey suux. Ana beneen koor ba? Ñu ne gisuñu ko.
Bi ñu andi mënuñu ko identifier.
Ah, umbul, nañ wax nit ñi dëgg laa la wax. Nañ wax nit ñi dëgg. Ñi ay nit lañu woon, ay Sénégalais lañu woon, bëgg seen réew. Bëgg seen réew. Tey nee naa la Sénégal amaana ci ñoom la jaar. Ci seen ay koor la jaar pour Sénégal mën a yegg si fii mu yegg si. Kon donc nag li leen justice mën a fayee, mënuñu sax fay seeni famille, ndax bakkan kenn mënu koo fay. Waaye nag lii seddal seen xol tuuti mooy ñu xam ndax mort naturelle la wala du mort naturelle. Bu fekkee ne du mort naturelle, ña nga xam ne participer nañ ci, ñu yóbbu leen, tëj leen ci kaso yi. C'est tout.
Mu ngi noonu, am na solo Adja So. En tout cas ngénnum àddunaam nekk na lu doy waar. Loolee waral nag ñu daal di jëlaat boobu les dossiers, relancer ko ba xam ana lan lañ ci am comme vérité. Waaye ginnaaw loolu itam, Ndeye Astou, ñu àddu jëm ca la nga xam ne jamono ji ñeel na réew mi, mu nekk dund gu métti métti ba ci li nga xam ne moo nekk wàllum fonction publique bi. Kii nekk le porte-parole du gouvernement, nekk Al Amine Lo, moom ma ngay wax ne ginnaaw redressement lii di wàññikum salaire yi nag, Ndeye Astou, lu mënta nekk la. Kon gars yi nañu gën a préparé wu psychologiquement, gën a taxawaat.
Gën a taxawaat, ñu wàññi salaire yi. Bu fekkee ne umul, xam nga fii laa toog ni la, boo bëggee dara da ngay def dara, bàyyi dara. Te dañoo bëgg dara, te bu ñu bëggee dara foog ñu takk suñu biir, parce que umul xëy nañ waxante dëgg, am na ci ñoo xamante ni umul, dañ leen di fay ay millions te liggéeyuñu. Nañ waxante dëgg. Dañ leen di jox alal goo xamante ni Sénégalais yi ñoo leen fay de, ñun ñii ñoo leen di fay. Dañ leen di fay loo xam ne ñun ñii ñoo leen gën a metti liggéey te fayeekuwuñu ko. Donc kon nag bu fekkee ne wàññi salaire yi mooy solution pour ñu mën a fatt suñu yenn dépenses yi, pour ñu mën a fay suñu yenn bor yi, pour ñu mën a avancer, wala pour ñu mën a épargner xaalis boobu dugal ko ci yenn secteurs yi pour loolu développer, je suis pour. Parce que am na ñoo xamante ne li ñu leen di fay ci koppar dafa bari trop. Ku ci mel ni Assemblée nationale, dama koy tudd chaque jour. Ñoo xamante ne liggéeyuñu chaque jour, du ñu ñëw chaque jour. Bu fekkee ne bii sax tane na, ndax bii El Malick Ndiaye mi ngi leen di woo ay groupe de travail. Mais bu fekkee ni bu Macky Sall ba woon la, da ngay toog 2 mois doo dem Assemblée nationale, da ngay toog un mois doo dem Assemblée nationale, te weer bu dee nga tàllal sa loxo ñu fay la say 1 million, tegal la ca 1 million yu teg kenn ku ci nekk. Ñaata député? Mais yemuma ci député yi, ba ci biir administration yi, nañu wàññi salaire yi bu fekkee ni mooy tax ñu bëgg ñu am dara. Ba si biir présidence, ba si primature, ba si ministre yi, ba si DG yi. Ñëpp, bu fekkee ne loolu mooy tax ñu am fu ñu yegg. Te xam nañu ni xaalis amu fi. Ndax ñi sàcc fayaguñu, ña ngay kinne laamu. Ñi sàcc fayaguñu, ña ngay kinne laamu. Xaalis amul, dinañ fay salaire yi. Gis nga léegi salaire yi, fonction publique yi xam nañ li muy wax. Lu metti la ñuy dund actuellement, lu méttee méttee métti. Laataa ñoo jot ci seen salaire, dañuy jeexal tàq um xayri. Parfois ñu teg leen ay 2 mois doog leen a fay. Mu mekk metti trop, mais nag dañoo nekk ci defar, te kuy defar moom, wax dëgg Yàlla, dina salte, dina taq.
Ndax
Mais bis bu paree rek nga nekkat ci jàmm. Bis bu ñu bale waatee la ñu war a bale, bis bu ñu raxasee waatee administration yi, bis bu ñu wàññi waatee ñi nga xamante ne ñooy liggéeykat yi nga xamante ne dañ leen a jëloon par yaama neex du compétence. Am ci ñoo xamante ne aussi dañ leen doon fay te amuñu tur, amuñu sant, ay personnes la ñoo xamante dañ leen a créé woon. Bu ñu defaraatee yooyu yëpp, um xayri, yaakaar naa ne dund gi nga xamante ne bëgg nañ ko ci Sénégal dinañ ko dund. Mais nag fi ñu toll nii foog mu metti, foog ñëpp muñandoo ko, mais ci kanam dina neex, incha Allah.
Ci kanam dina neex, waaye nday laaj ba ñuy samp mooy ndax Sénégalais yi ci seen jëmmi bopp pare nañ psychologiquement ngir daal di dékku li nga xam ne tey jii moo nekk redressement boobu? Ndax bu ñu demee ci la nga xam ne moo nekk SAES, nekk ca côté njàng meeg njàngale ma, ginnaaw le ministre du Travail Abass Fall ba mu waxtaanee ak ñoom, mu mel ni nag dara danger wul, daal di wul soppeeku. Université yi ñi di grève de gauche à droite, syndicalistes yi di revendiquer li nga xam ne moo nekk wàllum payoor, leneen ak leneen yu ni mel daal di ciy tënk. Waaye la ñuy samp laaj mooy Ndax tey jii Sénégalais yi seen
Mooy lan?